Boobu 14 la xaw ma nangam. Ñu bëgg ba sëñ bi yor ko, ñu ne sëñ bi nangam la laal. Soit lu ci mën a am, moo xam dañ ko def pour puukare wala nangam la. Loolu bu may wax sëñ Muntaxa laay wax. Bu ñu demee ba sëñ Muntaxa moo ëpp téléphone fuuf. Mais ay xale yoo xam ne xamuñu, conscient wuñ ci nangam ak nangam, jël photo yoo xam ne waruñ ko jël. Staff dafa sacré.
Dëgg la.
Staffu sëriñ gën na mérité loolu.
Seen dimension dëgg la.
Loolu nag Saa wolof miy wax nii moom, nit doone ko doo murit wala doo tasawuf, parce que man nit culture laa fi nekkal Sénégal. Man bu même bu doon tarixa yi duñ dëgg sax, dañ leen war a inventé teg leen fi, parce que dafa am lu rafet lu ñuy defar. Mais ñi ngi ñuy bëgg a yàqal suñu tarixa yi nga xam ne ñi ko fi teg dañu am solo xeex. Nee naa la les grands activistes, sëñ Touba li mu def tey, man boo ci jëlalee wàllu sëriñ geeg gëm Yàlla ak nangam, activisme la pur et dur, parce que tamit l'islam am na lu mu la may. Amar Ibnu Yaasir, biñ ko weddiloo boromam, lu mu def imam? Pourtant daa weddi ndeyam, pourtant daa bañ ba moo njëkk a doon martyr. Ndeyam activisme la def, yëfi ceddo la def, mais moom yëfi ko amul jom la def. Bi mu ko defee ba mucc, mais affaire dafa nekk cas de conscience ci moom. Kon sëñ Touba amoon na possibilité pour bañ nangu li gars yi wax, parce que bi Clément Thomas ñëwee nag, tegal ko, andil ko ay affaire pour di ko corrompre, ger, dafa lànk, da ko mujj jéppi, parce que tellement lu mu ko jox ci alal ak ay gët, maanaam parfum ak ay téere yu seer yoo xam ne bu nekk ma nga fa jóge, jox ko, jox la ko pour ger la ko, dafa lànk. Xam nga lu mu ko wax? Garab buñ ko geree, feres car ya, dagg peer ba, buddi but ba, but mooy ëkk bi nii la ca biir, nga buddi ko sànni, dootu fa nekk.
Dëgg la.
Clément Thomas, yow mi xamoo ko, te pourtant yaa ngi xam yoonu murit.
Am na solo.
Gëm Yàlla moo fi nekk. Li ñu suñu maag ñu baax ñi indil dañ gis nga fii li fi neex mooy Pastef. Man parfois bu Imam Dramé, loolu sax Abdoulaye kii moo war a jox, nu mu tuddati, Imam Dramé, Abdou Guité Seck moo ko war a jox àllarba, parce que droit d'auteur la ko war a jox.
Rapidement ça.
Bi mu naan xaw ma wàll yu la wala mu jaddit la. Mu jaddit weesu lu may yeesal li fi nekkoon. Li fi nekkoon ci ceddo gi te ay mag di taxaw di ko détourné, ak li fi nekkoon ci sëriñ si mu baax ñi, parce que ñi baax a point ay nit nekk fi di ko defee neneen, ku nekk fa ku ne la fa gën a baax ñoo daje def Pastef. Loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk. Du wàññi ci ni ñu gëmee, maanaam ni ñu nangulee Bamba dara. Du wàññi ci ni ñu nangulee Alaas Ablaye wala Baye Niass dara. Du nangul wàññi ci li ñu defal Limaamu Laay dara. Ak keneen ak keneen koo xam ne nii mi ngi ci taxaw. Du wàññi ci cofeel gi ñu am ci ñoom dara. Tey nit ki boo nekkee sëriñ day magal day am. Parce que tamit dañu li coon sekk wax rek ca wayam woowu ba mu wax, mën naa wax ci boobu ba mu naan gudd fan ba naax ba ñu lay weer ci naaj ragalatoo dee. Maanaam am na fooy yegg information lu baax, rawatina nit ñi nga xam ne nag lu baax rek lañ xam, muy comme sëñ Muntaxa wala seen âge ak yu demee noonu. Ñooñu boo leen indilee dara dañuy yaakaar ne dëgg la. Sëñ bi muy wax le mot Bah Diakhaté mënu ko prononcer. Mais kooku noonu kañu indil loolu xibaar boobu, kàccoor boobu indi xibaar bi sëñ bi, parce que tamit mënoo koo tuddee la man lu may induire en erreur. Mënoo koo tuddee.
Kon d'accord ci sorteem bi mu def ci baax.
boo ko tuddee Bon, non, xam nga man bu fekkee soit muy loo xam ne liñ ko indil. Parce que tamit bu jàppee ne dëgg la, parce que moom waxoon na fi ne mën naa am sax su ma waxee ñu saaga ma. Sëñ bi bëgguti saaga. Kon buy jàppale ku ab saagakat, c'est contradictoire. Dama jàpp ne bu ko xamoon du ko def. Parce que moom dafa bañ saaga. Ba nee na su ma waxoon ñu saaga ma. Tey mu leer koo xam ne ay saaga ak wax ju ñaaw rek la wax. Ba muy yegg kooku la ñu dem fexe ba sëñ bi wax ci moom que ne nangam ak nangam.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal. Mais boo koy ñaanal ci lan nga koy ñaanal? Parce que nit tamit da nga koy tooñ. Da nga koy dimbale. Ci buñ tooñee ak buñ ko tooñee, yonent bi nee na bu tooñee, buñ ko tooñee nga jàppale ko, mais bu tooñee nga ne ko nag nangam ak nangam. Te yooyu du tey, parce que bari na loo xam ne tey dañ ko war a defar ci kër sëriñ bi.
Allez, ci tënk
Gis nga sama rakk bi ñu jàpp bu yàggul, déjà jël na 3 mois, mooy ñi doon def acte d'indiscipline bañ jàpp leen. Pourtant sama rakk la, moo topp ci ki topp ci topp ci toppaat ci man. Moo ci topp. Bi ñu ko jàppee, bi ma jotee, xam nga lu ma ko wax? Dimbale ma rek, jom ji ci yow, bu fi wax luñ lay xeebee ci biir Ñoo tooñ, dañ ko dund discrètement. Te pourtant même moom dañu mas a ànd. Ma yore booba di dawal Touba, am benn waay bu ma génn noo xam ne génn may kaas ne ko nii nuñ koy dawalee. Mu ne ma: "Abdou waay, dugal sa oto." Ma ne ko: "Mais moo ma tooñ." Mu ne ma: "Fii boo ko tooñee baal ma rek lay wax." Mu ne ma: "Bu nee la baal." Ma ne ko: "Kon du ma ko baal parce que moo ko tey." Mu ne ma baax, mu ne ma boo ko baal mu dem ci sëriñam mu génne. Ma ne ko: "Man xanaa aw ma sëriñam." Mu ne sëriñam waxtaan ak sa sëriñ. Ma ne ko: "Sama sëriñ du waxtaan ci loolu." Sëñ Seex Daar Rahman, ku ko xam-xam ne ci lu dul lu jub du la ci far. Ñun ñi sax da ngay ñemewoo def naka sudul naka. Parce que tey loolu dañ koy wax pour defar, waxee wuñ ko pour dara nag. Parce que man li ma la wax rek, l'islam man bu tariixa amul woon dama koy lu ñuy war a créer la. Parce que am na lu mu def ci ñun ñi fi ñëw, am na lu ñu def li ñu xam ni yëpp ci ñoom lañ ko xamee. Jom ji ñu am yëpp ci moom lañ ko jëlee. Mais nag puso bi bu naree réer nag ñoo koy, parce que problème bi mooy lan nga gis am na ci ñoo xam ne contrôle da ngay dégg koo xam ne day aju ci yow taxaw naan la Yàlla Njaay la sant. Non, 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 poste point bi nga laal dafa am lu bari lu muy réglé. Boo xam ne Yàlla Njaay la sant, pourtant kooku dañ ko war a wax dëgg. Nga gisaat keneen kuy taxaw tey ñëw nekk benn waa non Njaay la sant laa dana yaay Yàlla. Ma ne sëñ bi xam naa li ma la wax, Yàlla Njaay la wax ne la sant.
Déet, man de du ma ko nangu moom mukk, man mi sant Njaay du.
Ab muxaddam la taxaw na wax ko fii.
Subhanallah.
Ay nit dañ koy def, pourtant fi mu koy defee ay murit dañ koy def nekk murit. Sànq maa ngi gis vidéo boo xam ne fële la xaw ma sëñ Saliou ndigal cuun ma partagé ko, lu ñaaw la te loolu du Bàmba ji.
Ndaw si fecc.
Di fecc ba ne saay.
Ci kanamu sëñ bi.
Waaw, dem ci sëñ bi daal di nuyoo nit ñi di ko.
Ba pare nag dem jox loxo.
Femme bi jël photo sëñ Saliou, jël ko dugal ko ci soirée boîte de nuit. Ne da koy may cadeau.
Dama ne yooyu noonu ci la suñ sëriñ si gën a war a gën a wax parce que yooyu moo commencé yàq mbir mi.
Vraiment.
Ñun amuñ problème de, ñun ñu ngi jàngali bàyyi bind, ñu ngi bàyyi jàngali sëñ Tuubaa bind, xam nañ ne mooy jom mooy ngor. Gis nga bu affaire yi continuer dañ leen fiy dévier. Bu tabax yoon jotee ñu tabax ko, nangam ak nangam taxaw ko ba pare wëy nag di gën a respecté, di gën a nangul Bamba wala nangul Maodo wala nangul nangam ak nangam. Kenn ragalu fi nag ci ceddo yi. Man maa ngi doo comprendre ne nekk Mama Lamine Sarr est-ce que du moo tooñoon Amary Ngoné Ndella? Parce que ñi ngay commencé di gis non si, parce que ñu baree bari dañuy joxañ baaram Amary Ngoné Ndella, mais avec lii xew nii est-ce que du parce que Maam Maram nag dafa lànkoon. Maam Maram dane woon lii nañ ko lijjanti parce que ñaari jullit yu tooñante. Non si, parce que dañoo yàgg a joxañ, ñun ñoo yoroon pouvoir bi. Ñu ñëw ñu xam ne diine ji la ñu yor, ñu jox leen lépp. Est-ce que xam nga la moo doomu soxna lu ko indi? Maa ngi lay dugal ci histoire bi. Xam nga bi buur yi, ñun l'islam ci buur yi la jaar, ci ceddo yi bokk, ci buur yi la jaar. Ñooñu jël ay nit yóbbu leen ñuy jàngi wala di indi ay nit arab ñuy jàngal nit ñi. Pour encourager nit ñi, pour ñu xam ne métier jàngale dafa baax, ñu tudd leen doomu soxna. Mais dafa tax sa yaay gën a doon madame, sama yaay. Madame mooy soxna rek. Baat boobu ñu leen di jox nag dem nañ ba moom la ñuy tiitaroo suñ kaw naan ñu doomu soxna. Yow ñeneen ñi nga def leen ay vagabond. Bu ñu ko téyewut nañ ko war a téye, ceddo yi jëlaat seen place.
Jërëjëf.
Mu jeex.
Nee na ceddo jëlaat seen place. Jërëjëf, merci beaucoup ça ci intervention bi. De toute façon ñu ngi ñaanal xalifa généraux yëpp, Yàlla wéral seen cër te guddal leen fan, macha Allah, am nañ njëriñ loolu ci taxawaay wi. Tey aussi man li may wax mooy entourage rek ñu leen di gën di protéger ci yenn yi, ndax nag ñoom ñoo war a toog ci seen wet ngir di leen wéttali, waaye aussi di leen leeral seen ba di leen wan, ndax ñoom ñu ngi nekkuñu ci lu dul di jaamu Yàlla. Xamuñu sax actualité, des fois sax duñ ko topp, ñii leen di wër ñoo leen di wax lii am na, lii am na, am na, mais nekkuñu ci lu dul di jaamu Yàlla. Seen minute, seen waxtu, seen seconde ci jaamu Yàlla lañ ko nekk. Kon ñi leen di wër ngal nañ leen di bàyyi xel, di leen protéger, ndax ñoom rek ñoo leen war a protéger. Balaa ñu dugg ci deuxième thème bi, Moustapha, ñu nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ànd ak ñun émission bi. Appa, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Bamba Ndiaye moom sama turandoolo, xam naa daa mer ci nee na Yàlla mi ñu santale Ndiaye lay mer nii. Alors di remercier bu baax a baax Ibrahima Kadé, Mam Ngor Sarr, Diop Mbaye, Landing Sané, Ahmed Top Top, Marie Ciss, Khadim Nia, Ndumbe Saliou, ñu ngi lay ziar yow bu baax, Maam Diarra Diop ak ki nga xam ne moom moo di Laay Laay bu Pastef, Mamadou Ngom, Mamadou Ndaw, góor gi Ngom ak ki nga xam ne moom moo di Ndey Sène. Yéen ñëpp ñi nga xam ne may dokku Siré Sène Dieye ak internautes yi nga xam ne ñu ngi un peu partout di bàyyi xel li nga xam ni Ngone Saliou, ñu ngi koy nuyu aussi bu baax a baax, ak ki nga xam ne moo di Ndiaye Xasaayit, ñu ngi koy ziar, Aïda Sagna, képp koo xamante ni daal yéen a ngi ànd ak ñun émission bi di géwal, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Aca fa la ñuy jaar dem dugg.